صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmmoo bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com. Fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel bu baax a baax ci 119e édition Màggalu Touba. Comme ni ma ko faral di waxee, bii nag nekk ñaareelu édition ci benn at mi di atum 2013. Defoon nañ ko daaw, wax ak taskatu xibaar yi ci seen teewaay ci li nga xam ne moom moo di Màggal Touba. Waaye ren tam mënuñ cee ñàkk bañ a wax, ndax li nga xam ne moom moo di lim bu takku bi nga xam ne dafa jéggi dayoo, mën nañ ni ci ay taskatu xibaar yoo xam ne teew nañ ci ngir waxtaane loolu lépp. Nag ñu ngi ni toog ak suñu doyen Mamadou Moustapha Mbaye. Xam naa bala ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di question yi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Di leen fay, di leen ñaanal li nga xam ne liggéey ngeen ko ci màggalu Serigne Touba gi, mu fay leen ko. Di it sant bu baax a baax, ndaxte Yàlla dogal na it ni mu nekkoon daaw, Yàlla dogal nu boole leen ci li nga xam ne mooy commission culture ak communication. Gannaaw ba nga xamee ni li jëm suñu liggéey taskatu xibaar ñu koy def, nu am yaakaar ne liñ def lépp te Serigne Touba tax, Yàlla dana ko fay.
Moustapha, taskatu xibaar nga bu ñu ràññeeku ci région bu Diourbel bi. Màggal Touba daan nañ gis taskatu xibaar yi takku fi lool lool lool, mais ren ji gis nañu ne lim bi nga xam ne tayoon nañ fi jéggi na dayoo lool lool lool. Ci sa gis-gis, lan moo ko waral?
Weesuwul li nga xam ne moom la Serigne Touba def, muy liggéey bu nga xam ne saa su ne day jëm ci kanam. Daaw wax nga ko, c'est vrai, 500 ak lu topp moo nekkoon ci ay taskatu xibaar. Recensement bi nu mujjee def mi ngi toll ci 700 bu manqué juróom-ñaar ci ay taskatu xibaar yi xam ne ñoo noon fii ci Touba. Loolu day wane ne rek jamono ji màggalu Serigne Touba mooy événement bi nga xam ne moom lañ gën a médiatisé ci Afrique de l'Ouest. Bu fekkoon tey ji li xew fale ci Afrique du Sud, muy événement Mandela, te 3000 taskatu xibaar daje woon fa, bu fekkoon amul, mën nañu wax, dañuy wax ne rek ci saa si ne màggal Touba mooy événement bi du gën a médiatisé ci Afrique tout court. Loolu nag day wane ni kon instant bi, jamono ji may waxee yow, ñi nga xam ne ñooy population yi, moo xam yu Sénégal, yu Afrique wala sax yu monde bi, dañu soxlaa xam lan moo tax Serigne Touba nekk ku nga xam ni ñëpp dañ ko bëgg xam, lan moo tax Serigne Touba bari ay ñu nga xam ne dañ ko bëgg, lan moo tax Serigne Touba liggéeyam, lan la def ba liggéeyam tey ji ñëpp bëgg ko wane. Loolu nag mooy wane ne kon fi mu toll nii war na tey ji Touba kenn ku ne war a xam ne bu màggal jotatee da ngay, tu es responsable, tu es concerné, ba nu wane image bu nga xam ne tey ji ku ko yóbbu ku ne dana xam ne lii mooy li Serigne Touba indi. Donc loolu daal mën nañu ko jàpp ne bokk na ci li tax tey ji màggal Serigne Touba intéressé ñëpp. Ma koy wax ne am na presse bu jógee fii ci Sénégal, moo xam presse écrite la, presse en ligne, télévision wala rajo, waaye am na presse bu nga xam ne dafa jógee fale ci bitim réew. Information bu nga xam ne parce que man maa leen dalal, ñi nga xam ne ñoo jógee fale ci Gambie, président Yaya Jammeh ci boppam moo yabal GRTS, mooy rajo télévision nationale bu Gambie, ne leen dem leen ca màggal ga, ndax damaa gis ñëpp di fa dem, dem leen ngeen jël fay image ñëw wan ko Gambien yi. Télévision, rajo bu Chine aussi daal di ñëw. Bokk na ci li nga xam ne kon man yëm na ma ci màggalu Serigne Touba gi.
Loolu su amee ay côté yu positif, est-ce que mënul am ay côté yu négatif tamit? Nit ñu bari ñooñu, taskatu xibaar yu bari, kenn ku nekk di joxe information gauche à droite.
Loolu moom mooy lu wér. Xam nga commission d'organisation bu màggal bu Serigne Touba te Serigne Bass Abdou Khadre jiite ko, ak commission culture ak communication bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ñoo ko jiite, ñoom loolu nga xam ne lañuy woowee ñal, ñoom lañu jéem a fexe nun ko ñagee ba kenn du ci mën a dugg. Mooy fexe ba taxawal benn commission culture, Rawdu Rayaan bokk ci ak yeneen nit ñu nga xam ne ay bonne volonté la ñu ñëw bokk ci, ngir ñoom fexe nañ ba tàggat leen ci nu xam lan mooy jëriñ ci màggal gi, lan mooy xam-xam bi, lan mooy xasida yu wund, lan mooy màggal Serigne Touba. Ñooñu c'est des personnes ressources yu nga xam ne dañuy orienté presse bi ñu dem ci ñoom. Léegi nag c'est vrai, mënoo orienté ñëpp ñu dem ci par force, waaye am na taskatu xibaar yi, c'est vrai, ñoom yenn saa yi la leen moo leen di ñor. Gis nañu ci màggal gi sax am na ay taskatu xibaar yu wax ne màggal gi mi ngi yem ci yoor yoor. Loolu comité bi weddi na ko. Màggal gi mi ngi tàmbali gannaaw bis bi, bis bi ak lu gannaaw lu jiitu bis bi. Donc loolu aussi ay fausse information yi nga xam ni ñu ngi koy jox. Bu njëkk ba taskatu xibaar yi xamuñu woon ne màggal gi mooy bis bi nga xam ne Serigne Touba dafay dem ci nattu bi. Léegi ñu ngi koy xam ndànk-ndànk. Loolu nag mooy liggéey bu nga xam ne commission mi ngi koy def. Amaana bis danoon ko weesu, waaye nag c'est vrai, mënaguñu contrôler ñëpp. Loolu nag mooy les risques du métier. Taskatu xibaar yi dañu wute, nit ñi wute, amuñu initiation, am na ñoo xam ne mosuloo dégg Serigne Touba, xamoon ci dara. Kon nag liggéey boobu moo tax commission culture et communication di ci def ngir fexe ba ñëpp xam lan mooy màggal Touba, lan mooy Serigne Touba, lan mooy dëkk bi di Touba.
Est-ce que ren am na ay coppite yu am solo yuñ ci def par rapport ak daaw?
Coppite yi bari na trop.
Xam nga ni bu njëkk ba surtout da nga koy doore ci caravane bi, loolu coppite bu rëy la. Caravane bu njëkk ba dañ doon dem fépp fu nga xam ne Serigne Touba teg na fa tànkam, ñu dem fa. Ren boo gisee am na fu nga xam dem nañ fa te Serigne Touba tegu fa tànkam. Dem nañ fu nga xam ni ay dëkk yu nga xam ne ay kilifa diina ñoo fa bokk, ñoo fa gane àdduna. Fu mel ni Gaaya, foofu El Hadj Malick moo fa gane àdduna. Fu mel ni Alwaar, El Hadj Omar. Loolu boo gisee commission bi def ko, lam ci bëgg weesuwul fépp fu nga xam ne nit ku baax fekk na fa baax, ñu dem fa wan leen ni diine gi benn lanu, murid yi, tijaan yi, xaadir yi, ñaseen yi, ñëpp ñoo bokk benn buum gu leen tënk, mooy diine islam. Loolu nag mooy li nga xam ne mënees na ko jàng. Ba tax na kon dafa mel ni yoonu murid lancé na benn défi. Le défi bi mooy la Yàlla waxoon ne nan juboo, nan booloo. Kon lancé na défi, ñëpp ñëw. Loolu nag cérémonie officielle bi wane na ni ñëpp addu nañ ci loolu. Boo gisee amul benn tarixa bu ñëw envoyé fu délégation. Jullit yi nga xam ñoo nekk ci biir Afrique yi envoyé nañ délégation. Loolu 15 délégation yi nga xam ne jóge nañ bitim réew. Loolu day wane ni kon tey jii li nga xam ne kon innovation boobu noonu mooy li gën a fës ci Màggal Touba. Leneen li nga xam ne nag moo xaw a indiwaat problème te xam naa danañ ci xalaat mooy li jëm ci bu cérémonie officielle jotee, taskatu xibaar yi war a dugg ci cérémonie bi. Xam ngeen ni 700 mun noo dugg ci cérémonie bi, ba tax na kon nu ne dañuy def 100. Waaye nag ñuy xalaat déwén incha Allah créer benn place bu nga xam ne dañ fay teg écran géant, presse bi yëpp dem teg foofu, caméraman ak ñi nga xam photographie dem ci cérémonie officielle bi. Loolu dana yombal seen liggéey, dana ko gën a gaawal incha Allah.
Taskatu xibaar nga, sëriñ bi def na discours am ba pare, ñàkkul ne am nga jàngat yoo ci def ren ci ay coppite yu ci am.
Mais jàngat bu rëy, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te wër, wax na ak ñëpp, wax na ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi te bokk ak Serigne Touba, mooy wax leen ni fexe leen ba ngeen toppante, joxante cër. Maanaam tey jii bu fekkee tey jii da nga am kilifa, na nga fexe ba nangu topp ci ginnaawam, ëllëg ki topp sa ginnaaw mën a nangu topp sa ginnaaw. Loolu mu nekk discours bu am solo, parce que gis nga nag wax dëgg Yàlla fii ci dëkk bi sell bi yenn saa ay Mbàkke Mbàkke yëkkati ay kàddu yu nga xam ne dañ naan lii amul ci ndigal. Bu doon tey jii mbir mi ngi doxee na mu doon doxee, waroo yëkkati ay kàddu te amoo ci ndigalu xalif bi wala ndigalu sa kilifa. Loolu aussi sëriñ bi wax na ci bu baax. Wax na it ñi nga xam ne ñooy nguur gi ni leen tey jii képp ku nga xam ne bëgg nga Yàlla dooleel la ci li ngay def, da ngay dooleel li da ngay fexe liggéey bi nga xam ne moom la la Yàlla sant nga def ko na mu waree. Mooy nguur gi tey ñoom la Yàlla teg seen loxo nguur gi, nan fexe ba yërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu yilif muy askan wi, jàppale leen, dimbali leen bu ñu bëggee Yàlla jàppale leen. Wax na it ñi nga xam ne ñoom ñooy classe politique bi ci boppam, muy opposition bi, gouvernement bi, wax leen fexe leen ba juboowaat, fexe leen ba doon benn. Loolu mooy li nga xam ne mu mën a jëmal li ngeen def ca kanam. Wax naa it ñi nga xam ne kon ñooy nekk ci bitim réew, mooy xam nga ni ñëpp xam nañ ni dans les pays musulmans instant bii may wax ak yow am na ay xiiroo ki ŋaayoo. Wax na ni nanu fexe ba ñooñu aussi juboo. Loolu mu nekk un discours bu nga xam ne amul lenn lu nga xam ne bàyyi na ko fa, bàyyiwul dara, matale na macha Allah. Te jàpp naa ne déglu ñi nga xam ne ñoo la doon waxal, dégg nañ discours bi, te buñ ci toppee dana jur jàmm. Serigne Seydi Mokhtar Mbacké à chaque fois feuille de route lay joxe, mooy lii laa teg, bu ngeen ci jaaree di ngeen am jàmm, bu ngeen ci jaarul nag lu leen dal seen bopp la. Am nañu yaakaar ne lii mu teg moom incha Allah buñ ci danañ ci jaar, te buñ ci jaaree li ñuy bëgg danañ ko am.
Mu am leen lu ma ci xaw a jaaxal muy sas bi 228 yooyu, mais waxuñu fan lay dem exactement. Yow est-ce que am nga ci benn gëstu?
Waaw, loolu nag lu ñu leeralal la. Xam naa ni li leer mooy comité bi dana ci def benn déclaration, parce que bi ñu ko waxee ba léegi nit ñi ñu ngi ci posé ay questions, mais ñàkkul comité bi dana def benn communiqué boo nga xam ne da nga ko jox taskatu xibaar yi, siiwal ko ba ñëpp comprendre, parce que aussi lu mel noonu des fois nit ñi dañ ci dul comprendre bu baax a baax. Mais xam naa li may def mooy bàyyi primeur ak comité bi mu xalaat ci génne pour indi ay leeral pour muy leer yëpp si bopp ñëpp incha Allah.
Yan kàddu ngay tëjee?
Li may tëjee mooy tey jii leer na ne kon Màggalu Tuuba ñëpp la ñor, amul benn xeetu presse bu nga xam ne tey jii wute na ko. Li may tëjee mooy ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Touba war nañu mën a fexe ba bu màggal ñëwatee nu xam ni lii suñu événement bopp la. Tey ji bu ma déggee nu ne gën ngaa néew 200 xale ak lu toftal wala 300 yu manqué tuuti, 289 xale danoo réeroon ba nu for leen, nu ne am nañ 355 déclaration ay xale yu réer. Dama daan ba léegi nit ñi xamuñu lan mooy màggal, ndax bu la leereen màggal 4 millions wala 3 millions doomu aadama danañ fi daje, war ngaa mën a xam ni xale bu ndaw waroo ko bàyyi mu génn ci mbedd mi di taxawaalu. Loolu nag lu nu war a bàyyi xel la, fexe ba màggal Touba nu defa def ko ba mu jeex te bilan yëpp nekk zéro, amul zéro accident, zéro mort, zéro zéro xale bu réer, zéro zéro pénurie d'eau, zéro zéro. Loolu Yàlla na nu Serigne Touba dimbali ba nu egg ceeg jàmm, te am nañu yaakaar ne ñu ngi ci yoon wi.
Jërëjëf Mamadou Moustapha Mbaye, ñi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm itam yéen ñi nga xam ne leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel fii ci biir réew Sénégal ak ci bitim réew, di gërëm waaye xarala yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët. Lii ci liggéey bi la bokk, mu nekk ay leeral yu am solo yoo xamante ne ni moom Mamadou Moustapha Mbaye def na ko. Ñu leen di dig daje rek beneen yoon ci yeneen plateau yu mel ni. Jërë.
صلاة الذي في كل.
سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.